Mbokki internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy faral di amalee bés bu jot rek, ñu fas yéeneen a dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës nag, dañ koy daal di tàmbalee ak fête bi nga xamante ni Sénégal war na ko dalloo ndiki tey, mu di rek inauguration wu stade Abdoulaye Wade bi nga xamante ni moom la ñu tabax foofee ca Diamniadio. Mu nekk nag ab stade bu yees bu nga xamante ni daanaka bu moderne la, bu am sax lu tolloog 50 000 places. Moom nag ndiki tey jii lañ ko war a inauguré foofee nga xamante ni mooy ca Diamniadio. Stade boobee nag, gannaaw ba nga xamante ni kii di njiitu réew mi di Macky Sall daal nay jël ab ndogal daal koy tuddee ki nga xamante ni moom la fi wutu. Loolee nag gannaaw bokk population bi rafet lool lool, ndiki tey jii nag ñu bëri rek daal di fas yéene dem foofee nga xamante ni mooy ca Diamniadio pour rek daal di teewee li nga xamante ni moo di inauguration boobee. Ab match nag de gala war nañ ko fa rek daal di amal, mu war a dox sax si diggante ñi nga xamante ni ñoo di anciens internationaux wu Sénégal yi ak ñi nga xamante ni ñoo di anciens internationaux yu nekk ca biir Afrique. Mu nekk nag ñaari sélection yi nga xamante ni war nañ fa rek daal di laale. Gannaaw nag ak ñi nga xamante ni ñoo di homme d'état yu takk war nañ fa rek daal di teew. Bokk na si ki nga xamante ni moo di Erdogan mi nga xamante ni mooy njiitu réew bu Turquie ak ki nga xamante ni mooy président bu FIFA. Kon nag mu mel ni nag fête bi daanaka du yàgg dara rek mu daal di tàmbale foofe nga xamante ni rek mooy ca Diamniadio. Waaye nag bu ñu sukkandikoo si jege ñaale wu ñii di maître Abdoulaye Wade, moom moomee nag ba ndiki ñi ñu wax ak yéen nag yegseegul fii ci biir Sénégal. Ci boobee fête sax la ñuy desandi ba tey, gannaaw nag ba nga xamante ni RTS moom jëloon na ab ndogal, moom it daal di woon xamle ni lii di direct bi daal, képp koo xamante ni rek chaîne privée nga te nekk fii si Sénégal bëgg kaa amal, moom nag lii nga xamante ni daal mooy directam moom nga waroon rek daal di reprendre at. Mu nekk nag loo xamante ni yenn ci ay chaîne privée daat nañ koy ñaawlu lool, ba taxoon sax ñu daal di bind ab bataaxal daal di rek koy jagleel ki nga xamante ni moom mooy ministre de la communication. Loolee sax taxoon ba ñi nga xamante ni sax moo di ministre ba moom daat si addu, moom nag daal di rek daal di xam le ni rek daal di sax amal ab médiation, ba tax rek ñi nga xamante ni ñoo di waa RTS fësalaat nañ beneen communiqué, daal di xam le ni nag ñoom ñooñee nañ amal ab image yu nga xamante ni daal du am logo, du am commentaire, ba tax rek képp ko nga xamante ni ab chaîne privée nga ko bëgg a reprendre at, di nga ko daal di reprendre at ak sa logo bi nga xamante ni yow di nga ko si bëgg a def. Kon nag mu nekk loo xamante ni combat la moo xamante ni daanaka chaîne privée yi yëpp ñoo ngi ko doon xeex daanaka dëkki barki démb ba tey. Kon nag ñu daal di jàpp ni ñoom ñooñee daal nañ si am ab gain de cause. Xibaar yi ba tey ñu daal di nag wax ci leneen mu soxal nag wàllum politique, wax nag ci diggante ki nga xamante ni moo di Alioune Sall ak kii di Ahmed Aïdara. Ñaar ñooñee nga xamante ni sax depuis une semaine a ngi nii, ñoom ñaar ñooñee nag seen diggante di gën a ñagas. Lu ko waral nag moo di gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi doon installé foofee nga xamante ni rek moo ca mairie bu Guédiawaye ba lii di conseil municipal ba. Loolee nag taxoon ñu nemmeekoon fa ay jàmmarloo ak ay xuloo yu bëri, ba taxoon sax ñu daal di dagg li nga xamante ni moo di rek boobe vote. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ni am na kii di Ahmed Aïdara moom ca gannaaw ko moom demoon na ba daal di installé li nga xamante ni rek moo di bureau municipal am ci li nga xamante ni moo di absence su kookee nga xamante ni moom la fa wutu di Alioune Sall. Alioune Sall boobee sax ndiki démb mu daal di addu nag ca boobee mbir, gannaaw nag ak meeting bi nga xamante ni moo ngi ko doon rek daal di amal. Moom Alioune Sall sax daal di xam ne ni moom nag amul benn yoon bu nga xamante ni daal mu ngi sàkku ab médiation pour rek mu daal di dox pour wala sax dox ay tànk jàmm ci digganteem kii nga xamante ni rek moom moo ko fa daal di wutu. Ba tax na moom moomee Alioune Sall sax xam ne ni moom soxlawul benn yoon te du mus a participer si ay discussions yi nga xamante ni daal dañ koy rek daal di amal pour rek daal di dox tànk jàmm ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara mi nga xamante ni sax moom dafa jàpp ni sax moom ab soi-disant maire la, ndax kat moom munul xamul sax lan mooy rôle maire, ndax kat moom moomee di Alioune Sall xam na ni wax lee xam na ni sax ni kii di Ahmed Aïdara bu nekkoon nag ku diñ la du rek daal di saaga ci kanamu ki nga xamante ni moo di préfet de la République. Ba tax na nag moom moomee nga xamante ni moo di Alioune Sall xam na ni nag du bàyyi kenn koo xamante ni homme politique la, ba si sax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar, pour rek ñuy daal di amal li nga xamante ni daal moo di ay médiation. Moom Alioune Sall nag xam na ni lii di conseil, lii di adjoint au maire nag moom moomee daal nañ xam ne ni chaque poste boo xamante ni daal nañ ko rek daal di xëccoo, ñoom ñi nga xamante ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar nañ daal di rek postuler ba daal di nag jël li nga xamante ni moo di 14 Adjoint yooyu yëpp. Bu ko defee nag ñu daal di doxal li nga xamante ne noonu lañ ko bëggee, ndax kat jàpp na ni kii di Ahmed Aïdara moom xamul li nga xamante ne daal moo di lan mooy maire. Ba tax na rek moom moomee jàpp na ni dina rek daal di def le tout pour daal di mën a jël li nga xamante ni moo di 14 adjoints yooyu. Bu ko defee nag ñu daal di mën a doxal seen liggéey. Ba tey ci xibaar yi nag, ñu daal di dem ba fële nga xamante ni mooy ca Ziguinchor. Foofee nag dañuy dem ba ci li nga xamante ni mooy maison d'arrêt et de correction ba. Foofee nag benn détenu moom dafa rek daal di rëcc gannaaw nag ba nga xamante ni daal moom moomee daat nay dugg ci li nga xamante ni rek mooy ca toilette, daal di aw ca li nga xamante ni moo di plafond ba. Loolee nag nekk lu nga xamante ni dafa jur ab njàqare foofee nga xamante ni mooy ca maison d'arrêt ba. Kookee sax ñu daal di xam ne nag ab ancien trafiquant de drogue la bu nga xamante ni daanaka moom moomee sax ab bissau guinéen la bu ñu xamante ni téewoon nañ ko foofee ca maison d'arrêt bu nekk foofee ca Ziguinchor. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca maison d'arrêt ba, kookee nag nga xamante ni moo di rek Madiba Nabali moomee nag moom ñuy daal di xam ne ni ab bissau guinéen la bu nga xamante ni moom nag mu ngi daal di rëcc gannaaw bu nga xamante ni dugg na rek ci li nga xamante ni rek mooy ca toilette chambre 6 ba. Noonee nag la bàyyi ba ñëpp rek dallu, mu daal di aw ca li nga xamante ne rek moo di plafond ba, daal di koy fëq, daal di aw ca kaw. Ñi nga xamante ne rek ñoo di garder moom ñoo ngi ko nemmeeku gannaaw ba nga xamante ne rek ñu ngi xëy def ab rappel pour rek daal di xool ndax ñëpp ñu nga fa. Noonu nag lañ daal di constaté absence su kookee nga xamante ni moo di Bissau Guinéen boobee daal di rëcc. Noonee nag la ñu daal di xool ba sonn, gis ñu dara. Moom moomee sax nga xamante ni xam ne nañ ni am na lu tolloog 35 ans, nekk nag ab trafiquant de drogue international. Ñoo ngi ko téye woon sax foofee nga xamante ne mooy ca kaso ba le 21 avril, gannaaw bu nga xamante ne nag dóoroon nañ ko lii di ab mandat de dépôt. Moom nag daat nañu jàpp ni daat nay rëcc ba jax na jamono ji nag ab njàqare dëgg la jur foofee nga xamante ni mooy ca maison d'arrêt bu Ziguinchor. Ba tey ci xibaar yi, ñu wax nag ci keneen koo xamante ni moom daanaka jamono ji nag moom mu nga rek ca kaso ba. Bu nekkee kee moom rëcc na, moom nag jamono ji mu ngi ci ay loxo yu wóor. Mu di nag ki nga xamante ni moom moo faatoon kii nga xamante ni nag moo di Ndongo Gueye. Ndongo Gueye nag nekkoon bijoutier boobee nga xamante ni moom lañ fekkoon ca otom foofee ca Cambérène, ñu faat ko. Ki nga xamante ni nag moom lañ jàpp ni moo ko faat di Bassirou Thiam, jamono ji nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Moom moomee nag lañ koy toppee moo di meurtre avec préméditation bi moom moomee mu daat koy amal ca kaw ki nga xamante ne rek moo di Ndongo Gueye. Ba tax na rek moom jamono ji nag parquet bu tribunal moom nag daal nay ubbi li nga xamante ni moo di ab information judiciaire pour rek xam kan moo daf boobee jéya. Moom moomee nga xamante ni moom lañ ci soupçonné nag, jamono ji mën nañ jàpp ni rek mu ngi ñu daal di téye foofe nga xamante ni mooy ca kaso ba. Ci wàllum yoon sax la ñuy desandi ba tey, wax nag ci beneen coow bu nga xamante ni mu ngi dox ci diggante ab benn journaliste bu nga xamante ni mu ngi nekk fii ak benn commissaire. Commissaire bi nga xamante ni sax mu ngi ko tuddee commissaire de police la, ñu gën kaa ràññee sax c'est S Anne. Moom moomee nag ñu ngi daal di seen coow nag mu ngi daal di juddu gannaaw bu nga xamante ni journaliste boobee sax daal na koy porter plainte ci kanamu procureur ba. Moom moomee nag li tax mu daal di koy porter plainte, moom nag dafa daal di jàpp ni dafa dóor li nga xamante ni moo di doomam bu nga xamante ni daanaka 12 at képp la am. Loolee nag mu ngi xew gannaaw bu nga xamante ni nag policier boobee daat nay dóor doom joojee nga xamante ni doomu journaliste bi la. Ba tax na sax bu ñu sukkandikoo si journaliste boobee, li mu daal di xamle mooy que ni mu ngi ko dóor gannaaw ba nga xamante ni nag xale yi ñu ngi doon foo ca buntu kër ga. Noonee nag la toog ba ay timis daal di rek dégg xale yi di yuuxu naan rey nañ diw, rey nañ diw. Noonee nag la daal di tëb daal di dem ci li nga xamante ni mooy ca fañ doon fubalee. Noonee nag la daal di ñëw fekk doom ji daal di tëdd. Daanaka moom sax muy daal di xam ne ni ba mu koy fekk mu tëdd, benn baat sax mënu ko woon wax lu dul rek "Papa, saw naa sama tubéy." Noonee nag la daal di rek te ki nga xamante ni moo di commissaire boobee sax nga xamante ni dafa bëggoon daw, waaye nag ful ba moo ko daal di arrêté. Moom sax gannaaw ba mu génnee, journaliste ba mu ñëwee, ba mu ko laajee ndax yaa def lii, dañuy waaw moo ko def, ndax kat xale ba dafa bëggoon jël téléphone am bi nga xamante ni woon mu ngi woon ca biir otom moom, ba taxoon sax mu daal di dugal li nga xamante ni moo di loxoom ba ca otom ba. Noonee nag la daal di wàccee, daal di koy tabaase moom. Daanaka xale bi moom lañ ko mujjee woon rek daal di yóbbu ci hôpital bu Albert Royer bu nekk foofee ca Fann. Moom nag moom sax papa ji daal di am lu ko métti lool, ndax kat daal nay jàpp ni góor gu toll noonu daal di dóor benn xale moo xamante ne amul lu dul 12 at am moom sax toll ci 35 kilos. Ba tax na nag moom moomee di journaliste ba nag xam na ne rek loolee du ko daal di bàyyi benn yoon mu daal di sedd, ndax kat na ko topp fa ba fa mbaxana doon ne benn.
Xibaar yi ñu daal di koy jeexale sax ak tiis bi nga xamante ni jamono ji moom moo dal foofee nga xamante ni mooy ca Kayaar, nekk nag ab dëkk boo xamante ni daanaka dëkk nappkat la. Foofee nag jamono ji ci ab tiis nag lañu rek daal di nekk, gannaaw nag ba nga xamante ni seen lu tollook juróom-ñaari doom la ñuy daal di jooy, gannaaw nag ba nga xamante ni ñoom ñooñee sax seen gaal dafa rek daal di këpp foofee ca biir géej ga. Noonee nag moom ba mu këppoo sax, ñoom ñu ngi daal di xam ne sax gaal googee amoon na lu tollook 30 nit yoo xamante ni nekkoon nañ ci, demoon nag daal di napp bay wàññeeko. Ba ñu wàññeeko nag la daal ga daal di rek suux, ba tax sax lu tollook juróom-ñaari nit moom daal si réer ca biir géej ga. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ni ñoo di rescapé yi, loolee nag muy xew ba nga xamante ni napp nañ bay wàññeeku. Ñoom sax ñu daal di xam ne ñooñee sax moom sûrement rek daal dañuy ñàkk seen bakkan, waaye nag ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy ñu def le tout pour mën leen rek daal di génnee ca boobee ndox pour rek daal di leen andil seeni ay mbokk. Ñoom sax ñi nga xamante ni ñoo di rescapé am nañ sax daal dinañ xam sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di des, ndax kat jàpp nañ ni kenn ki moom muy tudd El Hadji Fall, ña ca des Ibrahima Ndiaye, Bàcc Gueye, Pape Ibra ak Adama Ndiaye, Abdou Diaw, Ibrahima Diallo. Ñoom ñooñee nag ñoo rek daal di des foofee nga xamante ni mooy ca géej ga. Mu nekk tiis moo xamante ni mu ngi dal ca mbokk suñu mbokk nappkat yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ca Kayar. Loolee sax mooy ndar képp xibaar yi, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal. Te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.